Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte janawaat ak yéen ci yeneen soju ay daje. Xam ngeen ni nag c'est toujours un plaisir de partager ce plateau avec Abou Diallo, mais également waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yi gën a fës ci boppu xibaar yi, muy indi ci ay leeral, indi ki tamit li nga xamante ni moom moo di gis-gisam pour votre plaisir. Abou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi également nga nuyoo. Nga ni te da ngay sérieux.
Entraînement sérieux lay démarrer parce que yow bu may def ak yow émission, foog ma jël benn 5 minutes def entraînement sérieux.
Lu tax?
Non, damay def entraînement sérieux. Gis nga mu ngi mënu maa ngi ba.
Ma jaaxle.
Xoolal léegi foog ma stage, foog ma stage def si concentration. Benn auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Benn sonal nga ñu.
Ok, man sax dama jaaxle.
Te dëkkandoo day wàlle.
Billaay.
Yow nga yóbbu nga ma ca influence, mais léegi temps yi dafa am ko xew BMC.
Kii BMC?
Yow seetaanoo BMC ñiy jël kii ñoom jigi rek xale yi di leen football.
Eh waaw, man ñoom jàppoon naan sax Pape Thiaw am na ñu ci waroon woo ci Coupe du monde.
Mais BMC ngi toj réew mi. Penda.
Surtout am na ci koo xamante ni mooy kii jëloon maillot yi. Jàpp ni moom mooy Sadio Mané bi.
Abu la, am na sama turandoo bu ci nekk bu tudd Abu, mooy star bi.
Waa.
Am na Mbakkentu, am na Mbakkentu.
Dëgg la, moo doon dribblé. Mbakkentu.
Mbakkentu mooy doomu kii bi quoi, ki daan jouer théâtre, yoroon photographie.
Waaw, mais kii organisé tamit
ak Zigiri. Zigiri suñu doomu day ca Pikine.
Ca Pikine.
Zigiri moo fa nekk di gaañe. Mais Penda, loolu.
Waaye Abu, yow loolu boo xamante duñ dem seetaan.
Non, kooku BMC moom personnellement man maay woote fii na ñëpp ñëw sponsoriser ko. Defal ko ay direct.
Ah, Sénégal dafa soxla
Parce que non, mu ngi faj jamono ji. Waa jooju xaw ma ko, man BMC rek laa ciy dégg, mais mooy dundal jamono ji parce que stress su tabaski bi ak coowu réew mi ak crise bi.
Tabaski moom c'est stressant.
Moom mu dajale leen noonu. Am na sama benn sœur boo xam ne munu chaque mayetuñ jàmm, chaque minute mu ne ma xoola kii.
Ndeysaan.
Et que le fait que mu boole leen ci société bi aussi, inclusion.
C'est important.
Inclusion boobu ba pare ñoom ñu nekk dunduñu seen, parce que ay nit lañ quand même. Handicap amul xel, moo xel du handicapé.
C'est vrai.
Donc loolu moom dafa neex ñoom day am na sax ku ko doon jéem a attaqué naan waaw mu dajale ñii, mais booy ñoo gars yi ñoo génn tëggal raas. Xam nga Sénégalais dañu gaaw ci ay kii mu ngi utiliser ñi nangam na xale ñoom ñoo génn tëggal raas ña leen doon jéem a yàqal seen diggante ak BMC. Ma koy ñaan noonu nañ ci góorgóorlu mu bañ a gis si boppam te bu mu ci dugal leneen lu dul li nga xam ni na ko démarré nii. Mais parce que Non, ñooñu personnellement man dama bëgg nga marrainer leen.
BMC dagg nañ vidéo bi may la ko. Zigiru Zigiru.
Zigiri bu Pikine, parce que man dama fa am sama dëkkandoo Zigiri. Waaw, mais Abu sama turandoo moom moo mooy ki nga wax noonu.
Xam naa ko, kooku gis naa ko ci TikTok bi.
Waaw, Abu sama
Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziar tey te may leen émission bi.
Moom moo ci ne.
Mais Abu, ci football bi nga démarré noonu. Tout à l'heure xam nga ni ci bopp xibaar yi tamit sélectionneur gaynde yi publié na li nga xamante ni moom moo di liste yi gaynde yi nga xamante ni ñoo war a dem ca jongante Coupe du monde bay am ca États-Unis. Gis naa ci nag ca liste ba fu mu nekk nii ñu nga xamante ni ñenn ñi yaakaaruñu leen woon sax, fu mu ne nii woon nañ leen ca, mais ma limal la ko rek naa ni moom certainement actualité la.
parce que Non.
Donc ci gardien yi, Edouard Mendy a été convoqué, Mory Diaw également, Yehvan Diouf. Ci wàllu défenseur yi, Crépin Diatta, Antoine Mendy, Kalidou Koulibaly, El Hadj Malick Diouf, Mamadou Sarr, Moussa Niakhaté, Moustapha Mbow, Abdoulaye Seck, Ismaïla Jacob ak Ilay Camara. Milieu de terrain yi nag, Idrissa Gana Gueye, Pape Gueye, Lamine Camara, Habib Diarra, Pathé Ciss, Pape Matar Sarr, Bara Sapoko Ndiaye. Ci attaquant yi tamit, Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, Assane Diao, Ibrahima Mbaye, Nicolas Jackson, Bamba Dieng ak Chérif Ndiaye. Man nag dama far ci Bamba Dieng.
Ah, woo nañ Bamba.
Woo nañ Bamba, tax nga Bamba ci équipe bi, loolu day gën a neex.
Ah yow de.
Bamba mooy turandoo sama Bamba.
Non, c'est dégg lu ma la wax, dama xam bi nga ne Bamba Dieng.
Ah.
Ku da nga far ci Bamba rek laa xam ni Bamba miñ convoqué. Yow sa turandoo jëkkër.
Waaw, far naa ci moom.
Waaw, far nga ci moom.
Bu santoon Diop nag mu gën a neex.
Non, mais Bamba yi moom, Bamba yëpp bokk sant.
Boobaa moom buntu ambassade lay dem di buuxante ba pour dem supporter.
Non, ñoom ñoo bokk turandoo. Ñoom kay fi mu ne nii yow xam bañ ne Bamba rek.
Bañ ne Bamba rek laa far.
Bañ ne Bamba rek nga far. Waaw, ndax loolu leer na moom.
Dëgg la.
Parce que ku nekk ngi wër Bamba.
Waaw.
Ku amul Bamba uti Bamba.
Dëgg la.
Te sëñ Bambaay Bamba.
Est-ce que xam nga dama lay yeewal xaar?
Non, Bamba Diop mii nag dafa doon turandoo.
Dëgg la.
Parce que xam nga lu tax dama jigéen ku ko teral rek da ngaa baax.
Insawe moo yow la.
Parce que boo nekkee fële dëkk ba dama lay gis. Penda ni ngay bëggee.
Mais man damay bég tout le temps.
Non, xam nga bi.
Man su ma demee Dagana gis damay bég.
Da ngay bég fee, bég, mais fee xam nga ki la yóbbu ba ci dëkk, génnee la, dugal la ci dëkk bi, ngay bég di dox. Xam nga tamit Paris am na ñu amul jot, am na ñoom duñ dugg sax ci restaurant yi. Paris am na ñu fa ne ñoo xam ne duñ dugg sax, ña ngay dugg ci ruq yi ci fanaan suuf. Mais am na ñuy dund sant Yàlla Paris ak taalibe.
Dëgg la.
Am na si ñoom dund sax dem ci bërëb yu kii yeeg yooyu, dañu jàpp seen am. Ñooñu nag nga gis ñooy nekk ci réseau yi di saagaak di xuloo, di yenn xuloo jàmbur yi. Mais xam nga Bamba nu mu civilisé nii, xam nga bokkul ca ña ñuy woo ñuy porter xuloo jàmbur yi, xeexu jàmbur yi, ndax ku am jot indi sa jabar, teral ko vacances, bégal ko. Mais ña fa ne di xuloo, yenn saaga yi, nekk ci réseau yi di attaqué, du classe ñoom Bamba gi.
Déedéet.
Ñoom Bamba gi VIP. Europe ku fa ne ji sant di dund dootal xuloo xeex. Youssou Ndour ne woon na ñi kontaanul ci seen bopp ñooy porter combat ya foofu.
Dëgg la.
Mais Bamba mi moom exemple la. Donc Mais sélection bi ñu koy
Mais sélection Pape Thiaw bi. Di nga suivre football comme tout le monde.
Non, ñu koy ñaanal, di ko ñaanal, parce que une équipe qui gagne, bu nekkee di avancer, ñëpp ci war a jàpp. Parce que Pape Thiaw, moment bi mu toll nii, nañu ko jox confiance, accompagner ko. Parce que fi mu traversé, bi ñu jaar ak épreuve yi ñu dund ci Maroc bi. Parce que après Maroc bi, te Pape Thiaw aussi tamit pur produit sénégalais la, ñaari tali. Comme ni ma koy faral di waxee président Djibril Wade, ma ne ko Pape Thiaw dafa porter drapeau ñaari tali, yéeg, parce que après Aliou Cissé ñu am Pape Thiaw, dafa am leneen lu ñu wanewaat ci biir footballu Sénégal. Te Pape Thiaw aussi ku xam mondial la, ndax def na mondial bu am enjeu bu mag. Parce que seen mondial 2002 boobu, mondial ñoom bi ñuy année bi ñuy dóor France di yëngal. Xam nga Pape Thiaw a ngi ci woon. Donc si je me trompe pas, Pape Thiaw a ngi ci woon. Mais ku xam enjeu mondiaux yi la, xam na ko, xam na fu Sénégal toll. Tey ren ñu amaat France.
Ñu war a ubbee ak ñoom.
Ñu war a ibbeeg ñoom, te ba ñuy ibbeeg ñoom, moom xam na ko, dund na ko. Te match dafa am match yoo xam ne ñooy presque final mondial.
Tubaab bi dañu takku ba dëgër fu mu ne nii.
Waaw, parce que fi Sénégal toll la. Fi Sénégal toll la. Donc pour man li mu def nii, def liste bi, ñi nga xam ni bokkuñu, ñoom jëluñu leen, peut-être que ñu xaar. Mais ñi nga xam ne jël nañ leen aussi, ñu xam ne ni Pape Thiaw am na ci ñoom confiance.
May saluer aussi tamit service de communication bu fédération bi, parce que façon bi ñu bande d'annonce bi, photo, bon, je dirais pas bande, mais vidéo bi ni ñu annoncé li nga xamante ni moom moo di les sélectionnés, je pense que ni lu nu mel tamit rafet na trop.
Waaw, non.
Vidéo bi taaru na, yaaññ na.
Non, xam nga peut-être que ñoom au niveau de la fédération, peut-être que ñu ngi innover, parce que dafa mel ni am na innovation. Il y a l'expérience et l'innovation. Parce que dama gis ni président fédération bu bees bi, donte am d'accord ak moom dara dara, moom Ablaye Fall, ci démarche, mais gis naa ni cabinet am dafa Dafa jël les anciens.
Vidéo bi rek.
Xam nga ñi presque boo xoolee continuité boobu moo fa nekk. Mooy ñi xam football, les anciens ci côté am. Parce que ku mel ni ñoom sama grand Djibril Wade, fu ñu nekk aussi expérience football xam nañ ko. Donc bu jëlee expérience boobu ba pare indi fa ñoo xam ni aussi tamit xam nañu. Parce que tamit ñi nekk biir fédération xam nañu, parce que sama ñoom Doudou Aw, gars yi ak yooyu, gars yi dañu xam. Doudou Aw ak gars yi dañu mën affaire yooyu, ay innovation yi, ay affaire yooyu. Bas am naa fa benn frère boo xam ni Bas la tudd, moo nekk ba moo Bas Boy bu ñaari tali. Mais ñooñu dañu xam communication, xam si affaire supporter ak sponsoring. Donc maa ngi leen ci félicité bu baax a baax. Ba pare di leen wax ni 12e gaynde, balaa ñuy dem kii ñu gën a waajal.
Mais est-ce que mais dem bi nag dafa mel ni ren dina jafe trop.
Dina jafe parce que dégg naa ministre bi annoncé ci contexte crise bi que ni duñu yóbbu. Non, loolu mënul nekk. Non, mënul nekk. Parce que football, c'est l'économie nationale. Football dafay relancer économie. Loolu si yabaate sax la bokk. Parce que football bi li muy indi ci économie, dara du ko indi.
Mais est-ce que du ci wàllu visa bi fa la problème?
Non, mais loolu nañ ko dox.
Xam nga États-Unis ba dëgg ñoom fas yéene verrouiller les choses.
Non, xam nga Déet, mais États-Unis, bu ñu doxee ba États-Unis accepté ne day ñëw ci Jeux olympiques yi ba pare, ambassade États-Unis mënul toll ni mu toll fii, ñu toll ci position bi ñu toll fii, dafa am loo xam tamit fulla la ak fayda. Loolu président de la République mooy jóg dox ko, utiliser diplomatie, ñu waxtaan, parce que lan moo indi ñu ñëw Jeux olympiques yi? Lu mu laaj ci ay moyens dañ ko war a joxe, lu mu laaj ci ay dox dañ ko war a dox, parce que xam nga football en général bu ñëwee dafay jiboole ñëpp. Mais ñun fii Sénégal am na ay diplomate, ñu def doxi seeti ji Aïssata Tall Sall mii rek, mais am diplomate ñëpp ko fan foofu.
Mais yow de xarit jën du la yóbbu, la yóbbu da ngay daw de.
Ah non, kan? Non, man fii réew mi moom soxlawu ma génn fii ay dem ay daw.
Bu la xarit jën yóbbuwoon doo daw.
Non, du lu tax may daw.
C'est-à-dire lu tax daw pour lan? États-Unis ña fa nekk ñi ngi daw di génn, ña fa nekk ñu ngi bëgg a ñëw. Ah, c'est-à-dire man bokkuma ci ñi.
Am na ñu fa nekk ñu bëggul ñëw de.
Mais dama ne
ñoom Mati Dieng, ñoom Mati Dieng Carter nee na ñëw ñu.
Non, mais déggul wax képp koo gis bu amoon li mu gis nga Sénégal bi projet bi lancé wu. Li tax waa diaspora ëpp ci doole bëggoon ñibbisi la. Moo taxoon ñu gëm ay appel candidature, gëm affaire yooyu, parce que dañ gëmoon ni bu ñëwee fii lépp day ibbiku. Mais presque kenn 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 ñëpp, mais nekk ci dëkk boo xam ne ni États-Unis ñu ngi naan léegi ñoom ñi américain pour les Américains, Amérique pour les Américains, mais loolu kenn bëggu fa toog penda. Mais pour man lii matuwaay bi Pape Thiaw moom nañ ko ñaanal, accompagner ko, parce que match Sénégal France rek doy na match. Bi ci topp mooy aussi tamit ñu jógee ci Coupe d'Afrique ak li ñu dal ci CAF, li ñu dal ci Maroc ak li ñu dal, foog ñu imposer waat suñu leadership ci football pour wanaat CAF que ni Sénégal leader la. Mais état du Sénégal nag, heure bi du heure bi lay teel a wax ni mënuñu ndax États-Unis nangam, parce que États-Unis moo organisé. Te fii la seen ambassade nekk, ñu xalal leen loo xam ne ni kenn amu ko fi. Ba pare ñu am fi tamit ay intérêt. Mais ni ñu def ba États-Unis réussir participer ci Jeux olympiques yi pendant ak dégg nañ ay déclaration yu fi am jëm ci seen président. Dégg nañu lépp. Mais président de la République toog na ak Trump, def ak moom bu laajee yooyu ñu dem ñu seeti ko, parce que ñu xool ba pare ñu organiser communauté diaspora bi nekk foofu yépp pour préparer ko, supporter. Mais lu jëm ci moyen moom, nañ ko teel a génne, jël ko ci ay matuwaay, préparer leen, encadrer leen, dem wax ak président bi, wax ak ambassadeurs yi, anticiper ko pour que ñu am plus de supporters, pour que ñu organiser aussi sénégalais yi nekk foofu pour ñu def, parce que football bi li muy dugal bokk, mais participation mondiale rek li mu ñuy jox. Après nga dem boo jàllee premier tour, li ngay jàll, xaalis bi muy dugal ak li publicité yi li muy indi, relance économique bi. Donc pour man du ay loolu, du luñ naan dañuy def fuite en avant, dañ ko war a anticiper, parce que teel koo dox, teel koo wax, accompagner 12e gaynde. Ba pare bu ñu fàtte waa BMC, sama boy yi, joueurs yu bees yi, ñoom ak ñooñu ci 12e gaynde gi. Bu ñuy dem nañ leen ci rap, te ñu ngi ñaan nag balaa boobu yàlla na grâce am au niveau du Maroc.
C'est important.
Pour que suñu 12e gaynde yooyu, suñu supporters yooyu mën a génn fekkee ko. Maa ngi ñaan loolu, te ñun ñëpp nañu ñaan.
Avocat dañu waxoon dinañ profiter ci tabaski.
Non, ñun ñëpp ñu ñuy ñaan nañu, ñu ngi ñaan loolu. Peut-être que président du ñàkk ci biir yi muy ànd con yi mu am, bu ci am na ci ñu am xam ñu xam ne am nañu relation yu ko permettre. Xam nga tey li xew nii, ma koy ziar sëñ Cheikh Mahi Niass, yàlla na Yàlla guddal fanam te yokk ko, xaadimu umma. Mu ngi dem al président Algérie moo ko dalal. Mu ngi newoon def tournée Algérie. Te ku nekk xam na Algérie position bi mu nekk. Bu mënee dalal président seexal l'islam, parce que mooy suñu seexal l'islam Cheikh Mahi Niass, déroulé ko tapis rouge, mu dem seeti ji ñëpp, communauté yëpp. Xam nga tey bu Cheikh Mahi demee ci diggante bi, président gis ko ne ko mbirum Maroc bi kat bëgg nañu nga dem seeti ji roi bi, waxtaan ak ñoom. Dem bu ko Cheikh Mahi defee dana am, bu ko Cheikh sëñ Mbaye Sy Mansour defee mën na nekk, bu ko njaboot sëñ Abdou Sy Dabakh defee, sëñ Maodo Sy bu ñu ko defaloon kii wag yëpp, def mettre les conditions, mën na ko régler, parce que loolu ci diggante bi nañ ko régler ba grâce am ci.
C'est important.
Te am nañu ñu ko mën a régler nag. Am nañu ñu ko mën a régler.
Alors donte ne nag am na ñu am déception ci.
Ñu ngi leen di ñaanal ñu génn fekkee lii quoi.
Allahumma amin. Alors am na tamit ñu am déception ci ñàkkum convocation ku mel ni Malang Sarr. Lu ñu mel nag sélectionneur bi indi na ci ay tontu, nee na nag wax jot na waxtaan ak moom, waaye da di rek bu convocation amee, choix yi moom dafay nekk ay choix yu nga xamante ni moom da koy assumer boppam, donte nag xam na ni ki nga xamante ni moom moo di Malang Sarr joueur bu xarañ la. Lu ñu mel Pape Thiaw daal di xamle tey si jano bi nga xamante ni si lañ doon dévoiler liste gaynde yi war a dem ci jongante bay am foofee ci États-Unis ñeel Coupe du monde bu 2026. Alors am naa mbégte lool wax ci lu nu mel. Gaynde yi moom kenn lañ ci ñun, waaye su ma génnee ci loolu nag, Abou, damay cof ci fi nga ci sa biir wax, dafa am loo ci wax lu am solo. Da nga ni ci ndaje bi nga xamante ni président mu ngi koy amal, yaa ngi am yaakaar ni dina am ci ñi muy jàkkaarloo ñu nga xamante ni peut-être ci wàllu relation dinañu am saafara ci suñu gaynde ya nekk ca Maroc. Kon loolu boo koy wax, da ngay wax ci li nga xamante ni moo di dialogue bi nga xamante ni président door na ko ni ki tey, mais également mu door ko ci beneen facette. Ni mu ko dooree nag moo di contexte tabaski bi ñu nekk moo waral bi pa mu def ay daje ak ñenn ñi di jël catégorie par catégorie. Donc mu door nag ak ñi nga xamante ni ñoom les anciens PM. Kii di Amadou Ba nekkoon fi ancien PM, xamle tamit ni moom dina dem ca boobule daje. Mais noo gisee déjà Format bi waxoon nañ ci émission bi passé, jëriñ ci ñëwaat. Yaa ngi campé ci sa position tamit que ni opposition waruñu dem wuyu ji. Mu mel ni opposition bi tamit wuyu tontu nañ ci sa laaj parce que ñoom dañu boycotté. Mais ndax jàpp nga ni ci biir opposition boobu moom Amadou Ba, l'ancien PM, peut-être waroon na boycotté?
Parce que Amadou Ba nekkul opposant.
Ah, qu'est-ce qu'il est?
Non, il n'est Il n'est pas le chef de l'opposition, il n'est pas aussi opposant.
Le chef de l'opposition nga ni nekkul Il est Abou, compte tenu de ses résultats yu mujj.
Du tout, amu fi Sénégal amul chef d'opposition, amu fi. Xam nga, c'est opposition, c'est le terrain qui le détermine, moo koy joxe. Ousmane Sonko dañ ko mës a taqal raay, dafa mës a jël deuxième, mais pourquoi mu nekkoon chef de l'opposition? Ousmane Sonko mu jëlul woon deuxième. Ku jëloon deuxième?
Idrissa.
Mais pourquoi sénégalais yi ñëpp ne Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition?
Cette présence Sonko sur le terrain.
Pourquoi ses pairs Waaw, ses pairs aussi yi mu nekkaloon biir Yewwi, fu ñu dem jox ko mooy tëj, mooy tijji. Pourquoi ñu joxoon ko ko? Parce que il était sur le terrain, il n'a jamais dialogué. Parce que musu ko dialogue, musul nekk ci terrain, musul nekk ci ay va-et-vient, dem seeti ci président, dem def loolu. Ba pare mu ngi woon ci soxla askan wi, ba li ko dal ci vaar yépp ci opposé wu moo ko indi. Présence physique am, présence sur le terrain, présence aussi tamit sur le combat moo indi li ko dal yépp. Vaar yi mu wax yépp, wax yi mu génnee yépp ci jën yi, bàyyiwul dara. Ousmane wax na lépp li mu wax yépp, tey ñu ko koy delloo si waat ba parfois sax muy fàttali ko.
Mais xam nga, boo nee Amadou Ba, doo ko génne mukk ci bilan président Macky Sall.
Oh non, Non, xam nga xam nga ñooñu waxuma aspect boobu waxuma Xam nga c'est-à-dire yow munu waxuma ñee ñooñu, munu ku ne ak spécificité bi ngay waxee ak moom.
Boo nee Sidiki Kaba, doo ko génne mukk ci bilan ci bilan Macky Sall.
Amadou Ba laa wax, yow yaa ne Amadou Ba, ma ne la du opposant, du chef de l'opposition. Partem Nouvelle Responsabilité nee nañu ci opposition bi lañ bokk.
Waaw.
Partem Nouvelle Responsabilité nee nañu kuy collaborer ak état bii nii bokkuloo ci ñoom, parce que 3 ans yi des ñoom dañ gëm ni dañu war a dem opposé wu jaay seen carte. Loolu la Nouvelle Responsabilité wax. Def communiqué bind. Léegi nag Nouvelle Responsabilité loolu mu wax, te ki ko wax ci ñoom Nouvelle Responsabilité di coordonner seeni activité, nekk sur le terrain, ñu gis ko ci vente de carte bi, gis Thiès, gis Fouta, gis lépp, muy Cheikh Omar Anne. Ñun loolu lañ gëm parce que partem loolu la wax. Te gisuñu Amadou mu jaay carte, gisuñu mu installé, gisuñu mu wër, gisuñu mu dem bureau politique, gisuñu mu def congrès, gisuñu mu def. Kon opposé wul. Dañ ko gis muy ziyaare ji sëriñ yi, ñu koy jaawaleeg sëriñ, ñu gis ko muy dem di présider ay meetingu jàmbur, dem di seeti ji ay ñuy lancer ay parti. Loolu lañ gis mu koy def, dem ci cérémonie yeeg affaire yeeg yooyu, gis ko muy dem assemblée di toog, présence boobu loolu lañ gis muy def. Donc en tant que statut ancien premier ministre, mu ne day dem seeti ji, déglu ji président de la République. Donc moom cela veut dire que ni mook partem bokkuñu démarche. Partem bu yeewoo kar ko, xam nga ñun waxuñu ko, partem ñoo yeewu daat ne ñoom collaboré wuñu, ils sont de l'opposition.
Mais Amadou li mu wax dafa am solo, lim c'est-à-dire lim posté ci page am. Amadou nee na: « Je serai présent à cet échange avec le sens des responsabilités et l'attachement à l'intérêt supérieur de la nation. »
Déggoo li ma la, l'intérêt supérieur de la nation kon du coono askan wi. Kon Amadou Ba moom, l'intérêt supérieur de la nation du problème liberté yi ak question ñoom Pape Malick Ndour ak question justice yi.
Xëy na yooyu la bëgg dem Devant le président.
Non, déggoo, dama ne ndax l'intérêt parce que dem na ñaari dialogue. Xam nga dafa am ñoom te ni seen posture am ñoo dem, dañ dem ñaari dialogue. Ñaari dialogue yi mu dem yëpp, lan la ko rendre? Demul ci dialogue ba le poser le débat économique, dañ ko faale. Xam nga Amadou Ba wàcc daanoo ci gën a gaaw. Nit da ngay nangoo assumer ses responsabilités. Parti waxuma ko nag parce que man bëgguma comme li may très chroniqueurs yi di dugg ci biir parti jàmbur yi, mais Nouvelle Responsabilité ñoo def communiqué, ñoo def émission. Man maa déglu quartier général Cheikh Oumar Anne, déglu ko Walfadjri, déglu ko mu ñoom ñu ne opposition lañ nekk. Ça veut dire que kon Amadou nekkul ci yoonu nouvelle responsabilité wala bokkul Nouvelle Responsabilité wala Nouvelle Responsabilité du appareil. Kon dafa am ñeneen ñu moom appareil. Te lu tax nit ñi jiiñoon ko ni da ngay dem ci président nangam na ba partem génn? Pourquoi Cheikh Omar Anne génn wax loolu directement, une voix autorisée? Parce que bi mu ñëwee ñu sos Nouvelle Responsabilité, ñoom ñoo fa ne. Moo tax bu Zahra di toon, parce que Zahra yor duggul Nouvelle Responsabilité, dafa yor partem, allié la. Buy wax ci Amadou di révision, ñun duñ ko mën a comprendre, duñ ko mën a gëm. Mais ñii nekk Nouvelle Responsabilité lañ mën a gëm. Donc boo ma naan nag opposant moo dem, ma ne la du opposition moo dem, du opposant moo dem, parce que partem nee nañu parti de l'opposition lañu. Te partem ban position lañ jël ci dialogue bi?
Et les autres PM dans tout ça, jàpp nga ne ñoom war nañ dem wuyu ji?
Non, parce que.
Et pourquoi tamit le président a choisi d'abord peut-être de s'en tenir ak les anciens premiers ministres?
Non, les autres PM Waaw, non, xam nga les autres PM ak les anciens PM bokkuñu statut.
Bon, am na PM yoo xam ni Hadjibou Soumaré, mais Hadjibou Soumaré dafa politique, dafa nekk ci terrain politique bi. Am na Souleymane Ndéné Ndiaye, lan la def? Dafa nekk ci terrain politique bi, dañ ko fàtte sax. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne ni ñoom am nañu droit dem, bu leen neexee sax mu recruter leen. Idrissa Seck, kenn xamul ci lu mu nekk. Partem gisuñu ko ci terrain bi, gis nañ leen ñu ngi yëngatu FDR. Et que dafa am sax loo xam ne ni c'est un peu compliqué. Loolu FDR foog mu clarifier ko. Su dee kenn ne ay parti réew mi dañoo bokk biir FDR, xam nga nouvelle responsabilité moom bokkagul biir FDR, mais ñi nga xam ne dañoo bokk biir FDR ba pare solaat seen beneen mbubb, solaat seen mbubb poste premier ministre, ne dañuy dem di wuyu ji. Donc loolu aussi tamit foog ñoom ñu clarifier ko, parce que bu APR ne p dew ma ci dialogue bi, mais APR moo def Sidiki Kaba premier ministre. Macky Sall moo def premier ministre, ki la def premier. Gis nga genre forme trahison yooyu ak fo forme kii yooyu ñuy làkk-làkkal. Gis nga nouvelle génération bi, ñoom Pape Djibril ak ñoom, dañu war a wan jàngale loolu pour que paa yi bañ leen ci di yóbbu. Parce que tamit loolu aussi tamit paa yi foofu ñu bañ di ko jàngal xale yi. Boo bëggee daw lii rek échappé lële, mais gore mooy nga delluwaat ci fàttaliku ki fi nga xam ni moo la ko jox.
Est-ce que tamit du stratégie, c'est-à-dire APR mun na bañ a dem fii, c'est-à-dire dem massivement répondre, mais à travers peut-être Sidiki Kaba mun nañ jàllale seen ay kàddu, parce que Sidiki moom ba dernière nouvelle moom il reste dans l'APR.
Waaw, looloo tax nag ma ne la, moo tax ma ne la il faut que mu leer. Moo tax ma ne la ñoom Pape Malick Ndour dañu jëloon ligne ak ñoom Hamidou Anne. Jeunes yi jël ligne claire ba nit ñi di leen bëgg a xeex ak di leen paa yi nga xam dañu bëgg a ŋarale. Xam nga li waa Pastef naan ŋarale, paa yi bokk tamit biir FDR ba pare bu soxlaa ñu jël seen casquette ancien premier ministre dem ne dañuy dem wuy ji. Kooku tamit trahison la.
Cheikh Oumar Diagne dafa dem sax ba jàpp ni date bi ñu inscrit ci calendrier républicain bi, jàpp na ni sax kenn waru ko woon perpétuer. Jàpp na ni président Diomaye ba mu ñëwee sax lu ni mel waru ko woon continuer.
Non.
Parce que moom nee na gisul solo su dialogue, alors que Sénégal amuñu problème boobu.
Non.
Amuñu problème ak politique yi, li ñu am mooy problème d'économie.
Pend, dialogue dafa baax, mais buñ nee dialogue rek nit ñi ne politique. Pourquoi ñu defee ne politiciens yi rek la ñu war a dialoguer? Parce que ban biñ ne 28 date journée pour dialogue, waxtaan am na solo, lu baax la ci réew, parce que dëkku dialogue la ak waxtaan. Mais pourquoi buñ nee dialogue rek président bi ne politique? Gis nga, président moo waroon changer tur bi. Lii tuddatul dialogue, lii concertation la tudd ak entrisme ak ouverture ak nu ñu koy wax te rogojeeru, c'est-à-dire noonu la tudd, mais tuddutul dialogue, parce que au Sénégal dialogue jeex na ci ñaari dialogue yi. Premier dialogue bi amoon ak deuxième dialogue bi amoon, ñaari dialogue yooyu ñi ci demoon gis nañ ni dialogue yooyu jurul dara. Dialogue justice lan la jur comme résultat? Rien. Dialogue bi ñu njëkk a def, deuxième dialogue bi ñu def ci code électoral moo indi mu promulguer loi bi te amul consensus. Donc ñaari dialogue jeex na. Léegi benn dialogue moo war a am ci réew mi. Ku ci dem tudd ni bokk nga ci dialogue, dialogue woo, muy dialogue président de la République ak son premier ministre, parce que ñaar ñooñu ñoo am problème.
Lu ni mel tamit moom la Thierno Bocoum xam le.
C'est-à-dire ñaar ñi, gis nga, dialogue ñaar ñii rek la.
Moo tax moom mu décliné.
Parce que ku la naan l'intérêt supérieur de la nation, bu ko Amadou Ba waxee du dëgg. L'intérêt supérieur de la nation, c'est le dialogue entre le premier ministre et le président de la République, parce que ñooñu ñoo tënk réew mi, ñooñu ñoo nekk di trahir suffrage yi leen voté loon 54 %, ñooñu ñoo ñu indil difficulté économique yi ñu am yëpp, ñooñu indil retard réew mi yëpp, ñooñu indil blocage réew mi yëpp ci seen problème boo xam ne ni ñaari institution la.
Est-ce que dialogue wuñu te yëguñu ko?
C'est-à-dire bu fekkente ne dialogue nañu te yëguñu ko aussi tamit, ñu ngi gën a mooy maanaam manquer de respect ñi ñu woo. Kon ñi ñu woo ñoo amul fulla.
Mais nu ñu mënee tamit woote dialogue ci période bi nga xam te tamit le PM mu ngi annoncé teyam ci Assemblée nationale?
Non, xam nga loolu dama moo tax ma ne la, c'est-à-dire dama wax ne la ñi ne fii laa toog ne la FDR mu ngi sur la bonne voie et bu mu wàccati voie boobu. Thierno Alassane Sall mi jël ligne bi mu jël keroog, ma déggee am ñu ko ci critiquer, dama jël dal ci seen kaw ne leen restez, laissez-lui sur sa constance. FDR ñaari dialogue participé na ko, première ak deuxième, gisul résultat. Mais gis nga bii taxaw nañu ne dialogué tuñu, nekkatuñu ci phase boobu. C'est loolu moo leer. Lii du dialogue, lii président de la République ouverture bu mu soxla, ubbiku bu mu soxla, bëgg a def renforcement, bëgg a def union projet gouvernement d'union, et kenn mënu ko tere aussi.
Peut-être que xam nga lan moo am solo rek, mooy bu ko neexoon tey waroon na bind ne président, dama soxla Idriss Seck sa xam-xam, dama soxla diw sa xam-xam. Mais président, man bu la woowee nga wuy si ko, man bu ma woowee ma wuy si ko. Am na ñoo xam ne waroon na leen bind woote. Ñeneen ñi bëgg mbubboo ci contexte boobu, comme ñoom Amadou naan l'intérêt supérieur de la nation, c'est la situation du pays, c'est la situation des deux institutions, c'est la situation entre Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye, parce que ñoom pour l'instant nii ñoo nekk tënk askan wi, ñoo bloqué réew mi. Coow seen coow moo tax réew mi taxaw, moo tax bailleurs yi taxaw, moo tax ñëpp taxaw. Mais ñaar ñoo am problème, benn dialogue rek moo am. Léegi nag dialogue boobu, koo xam ne ni demoo lijjanti ko, demoo wax ci, wala bu ci sa yoon nekkul nga maanu ci, parce que ñëpp ci war a maanu, parce que koo xam ni promulgué nga loi, koo xam ne ni assemblée ba mu bëggulee dem, fexe nga mu dem. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, jamono juñ toll nii, ku leen war a jiboole moo war a taxaw. Képp koo xam da ngay dox ci lu leen xàjjale, dañ la war a ber, parce que président Diomaye nanguwul dindi Ousmane Sonko, nee na mu ngi am confiance ci moom ba léegi. Président Ousmane Sonko aussi mu ngi gëm ni ba léegi projet bi lañ war a teg. Donc pour man lii mooy dialogue. Li ci des yëpp ay concertation la, ay ouverture la. Mais comme ñi naan journée dialogue, non, dialogue dafa baax ci réew mi, ndax dëkk bi dëkku dialogue la. Waaye bu ñu nee dialogue, dialogue politique, politiciens yi am nañ dialogue. Ministère de l'Intérieur dafa war a am chaque mois, xawma chaque 6 mois, tous les partis politiques dafa war a am concertation. Ñoom foofu lañ leen tënk.
Ñenn ñi tamit li ñu déploré, notamment la société civile, mooy manque de visibilité bi ci am ak aussi li nga xamante ni moom moo di manque de transparence du processus. Lu ni mel sax moo waral ba tey ñu defoon janook taskatu xabaar yi.
Xam nga ñoom amuñu lu ñoom ñoo woote woon ne baax na di pousser nit ñi ñu dem. Bu amaatee lu feeñ ci biir mbir mi, kon donc cela veut dire que ni nekkatul dialogue. C'est-à-dire ñoom début bi dañu dox jàmm, seeti ji ñëpp, taxaw ne dialogue bi baax na, président dafa war a wax ak ñëpp. Mais la veille liste bi génn, ñoom ñu changé avis.
Mais absence de visibilité bi lu koy.
Waaw, mais ñoom duñ ñu wax loolu. Ñoom ñoo doon sensibiliser nit ñi, ñoom ñoo doon wax dañu war a dialoguer ji. Ñoo yeewu ne absence de visibilité. Ñoom problème bi ñu am ak président, d'accord ñoom moom nañ ko wax, waaye bu ñu wax absence de visibilité, bu ñu wax ay absence de transparence, parce que ñooñu doon wax ni dialogue, ñoo doon wax ni dañu war a dem dialoguer ji. Lu tax ñoom ils n'ont pas choisi d'aller rencontrer président ne ko li nga def nii ne amul visibilité? Lu tax ñu génn def face à la presse? Xam nga lu tax? Je veux pas que les gens faire porter le peuple ay affaires yoo xam ne amul, du seen combat. Le combat peuple bi actuellement, seen combat tabaski la, xaru tabaski la, survie la, problème emploi yi la, problème justice bi la tënk nii. Mooy xeexu peuple bi, xeexu survie la ak xeexu dundin ak xeexu seeni problème location yi ak xeexu liberté ak justice yi ñu tënk ba nit ñi nekk situation bi. Loolooy xeexu peuple bi. C'est-à-dire bu leen nit ñi yóbbul ci beneen xeex bu dul seen xeex. Le président de la République nag mu ngi politique. Nee naa la bi ñu faloo ba léegi moom day politique, PM day politique. PM ak politique boobu nañuy politique mooy trahir nañu askan wi, parce que bi ñu leen falee dañu waxoon rupture, dañu waxoon dañuy indi doxal dëkk bi, dañu waxoon dañuy supprimer yii, dañuy changer système bi. 86 personnes dee ci. Problème mu sénégalais yi loolu la woon. Ñoom bi ñu ñëwee defuñu rupture, dañuy politique. PM mu ngi politique, président de la République mu ngi politique. Mais li garaaw mooy institution yooyu bu njëkk daanuñu nangu boo ci nekkee crise yooyu di ci am, dañuy détaché wu. Mais bii nag daf ci nekk te seen xulloo boobu, xamuñu xulloo la, xamuñu xultu la, xamuñu nu mu tudd. Seen ñii ne baara yëgoo, xamuñu dil la, xamuñu stratégie la, xamuñu lan la. Mais loolu noonu yëpp buñ ko boolee moo bloqué réew mi, moo tënk réew mi, moo tax nit ñi lekk. Te ñoom ñaar ñu ngi fayeeku, ñu ngi yor ay fonds politiques. Seeni DG yi ñu nommé par décret ñu ngi fayeeku, seeni ambassades yi ñu nommé ñu ngi fayeeku, seeni boy ak seeni influenceur ak seeni activistes ñu ngi dund. Pendant ce temps zéro investissement, banque yi ñëwul, nit ñi ñu ngi dem fayit, nit ñi ñu ngi rang ci trésor yi, ñu ngi ñu ake, ñu ngi am problème ci trésor yi, problème salaire. Pendant ce temps ñoom ñu ngi fayeeku aisément, ñu ngi leb ay bor pour fay ay salaire, fay salaire ñoo xam ne defuñu résultat, des personnes en rien faire. C'est-à-dire loolu moo am.
Et cyber attaque yi nga tudd nii tamit am na solo de, et puis préoccupé na tamit ñu bëri ci askan bi.
Moo tax ma ne la, moo tax man la problème bi ñu nekk nii ci crise.
Tantôt ñu ne DAF, tantôt DGID.
Xam nga ñu mu ngi nekk processus buy continuer te nekkuñu ci en sécurité, nekkuñu ci en sécurité sur ressources humaines, nekkuñu ci en sécurité ci appareil yi ko war a xeex, nekkuñu ci en sécurité ci ay outils. Te mu ngi persévérer di jëm, te mu ngi nekk phénomène buy gën a yaatu. Te mu ngi continuer. Bu yàggee nit ñi duñu dugalati seen xaalis ci système bancaire yi ak ci système trésor, banque, compte bancaire yi. Léegi xaalis day des ci kër jàmbur yi, des fenn. C'est-à-dire lii mooy crise bi. C'est-à-dire c'est heure bi président de la République lan la waroon, xam nga la tax? Mais président de la République heure bi la responsabilité lépp moom la, moo premier ministre, parce que ñoom la ñu fal Ministre de la République, premier déggootul ak ministre des finances, politique foofu amatul, ñii comprendre te wuñu, DG yi di attaquer président, ministre yi di assumer, premier ministre di bëgg a kan ñuy waxtaanee candidature am te 2029 jotagul. Président de la République di waxtaan ne il faut ñu tànn congrès. Mais ñii ñoo war askan wi, ñii ñoo tooñ askan wi, askan wi leen bi leen fal laa wax. Les 54 ñooñu ñoo koy mesurer. Mais bi ne woon c'est pas bi ne woon du bii du lii, mais ñooñu bu dee gëm nañ ko, mooy li Thierno Alassane Sall def, mooy li Pape Djibril Fall def, mooy ñi ne woon du lii. Waa APR la ñu dindi ci réew mi, ñoom la ñu wàccee ne seen offre baaxul, mais ñoom dañuy dem ci terrain bi, dem reconquête ñi bëgg a diriger réew mi. Amadou Ba bi amoon programme ne bii la bëgg, day def continuer, kiiwul lu mu fay def, day dem continuer opposition.
Mais est-ce que tamit quelque part APR bu ñu boycotté li nga xamante ni moom moo di dialogue Diomaye bi ba duñ dem waxtaan ak moom, ndax tamit tey jii le premier ministre ni muy teewee à l'Assemblée ni ki ëllëg du tamit nekkaat beneen porte, su ko defee ñu mën a tam ba janoo mën a am ba tey seen diggante ak opposition bi, parce que am na opposition bu présent à l'Assemblée nationale?
Oh non, mais xam dama la wax ne la ñaar politique moo xew depuis 2 ans yi, dafa am ère politique moo ñu ngi ci.
C'est comme ngay dawlee fii, ñoom ñu ñoom ñoom ñu kar la.
Mais ñaari stratégie la.
Waaw, ñoom ñu kar la beneen côté.
Waaw, léegi ñaari stratégie la. Su président de la République wootee dialogue, premier ministre waroon toog ci wetam. Audience yi fi Tanor Wade bi mu fi defee dialogue boobu doon rencontrer chef de parti yi, te sëñ Mansour woo ko woon il faut nga waxtaan ak sa kii, mais premier ministre dafa newoon ci wetam. Am na, je me souviens, am na boo xam ne Wade ba mu recevoir ñoom Tanor CPC, premier Macky Sall moo leen tontu bi ñu ñee naan nañ manqué respect kii, mais premier ministre dafa waroon toog ci wetu président fekkee li, parce que mooy premier ministre. Mais bu premier ministre choisir ñuy ibbi loolu, mu dem dellu Assemblée nationale ci question d'actualité. Actualité yi ñaar yii la, mooy Ndiaga Seck ak xaru Tabaski. Ñaari yi mooy actualité réew mi, c'est-à-dire ñaar yi mooy actualité réew mi: xaru Tabaski, Ndiaga Seck ak salaire yi.
Mais Ndiaga tam mënul nekk actualité.
Non, non, mais mooy actualité.
Am na yeneen yu gën a nekk
Non, mais Ndiaga dafa mujj nekk débat national parce que Ndiaga allié de taille la, allié de taille de Pastef, l'ami proche du premier ministre, xaritam la woon. Crise bu amee, dara feeñ xew fenn, sénégalais nekk fenn, dafay nekk crise débat, c'est un débat, parce que xeex criminalisation de l'homosexualité moo may Pastef lu mu am, moo may Ousmane lu mu am. Ñu yeewu gis am kuñ ci tudd, kiñ ci tudd nag dafa wër fépp ci Sénégal sensibiliser leen pour ñu falal. Pour ñu fal régime.
Mais suba moom Teewaay le PM ci assemblée, xam naa narta yomb moom.
Waaw, moo tax dama wax ne la moo suba moom ku am fit foo suba laay xam député yi ndax am nañ fit wala amuñu fit, parce que c'est l'actualité. Le premier ministre doit rassurer les Sénégalais sur ça, parce que xam nga tey premier ministre rek moo mën a régler problème bi. Problème bi premier ministre daf ci war a wax.
Kon yow tu t'attends à ce que am ay député yu osé
Ah non, mais même député majorité yi sax non, député majorité yi dañ ko war a wax, dañ ko war a waaj, parce que bu duñ naan ay question privée, buñ ne vie privée la de, parce que Macky Sall dañ koo tënk, sës ko ci miir bi ba mu woo ay imam, woo ay nit.
amitié ak
Macky Sall dafa amoon xarit, dafa amoon mbokk, dafa amoon ku ko jege. C'est xam nga phénomène bi muy am, député Macky Sall yi tasuñu assemblée, demuñu campagne leen fépp wër Sénégal.
Waaye abu nag assemblée wax fa dëgg neex yàlla yaa xëyti war nañ fa war a mën a waxtaan lu ëpp solo du lu nekk daan ko ay PM la moo seen relation ak Ndiaga Seck.
Criminalisation de l'homosexualité.
Non, loolu.
Phénomène société.
Mais loolu le premier ministre bu mu fa teewee ba le passé waxtaan.
Mais après bi mu ko waxee durcir, ñu teg ci quelque temps ñu ne nañu nëbb.
Mu taxaw assumé ni loi bi moom moo ko porté.
ñu kaas ne Waaw, ñu kaas waaw, boo porté loi bu toll noonu, ñu yeew am allié koo xam ne ñëpp la, ñëpp dafa dugg fépp ne ànd ngeen 38 ans, da ngay taxaw rassurer Sénégalais yëpp ne quel que soit suñu relation, quel que soit suñu proximité, on appliquera la loi. Dafa am dossier yoo xam Déedéet, déedéet, ci son cas.
Loolu kay jarul mu koy wax ndax. Malgré seen proximité terewul mandat de dépôt nañ ko.
Déedéet, bokkul ba tey. Parce que bokkul, parce que lii système bi, système mu mandat de dépôt bi ak système mu jàpp bi jógewul ci ñoom kenn. C'est-à-dire xeexu homosexualité jógewul ci ñoom Pastef.
Dëgg la.
Poursuite beeg VIH bi jógewul ci ñoom, jógewul ci seen objectif.
Waaye je veux dire ndax lu ni mel nekkul woon rek lecture, maanaam lecture bi ci nit ci am, ndax waru leen woon rassurer que ni compte tenu de la situation ñaar ñi ay xarit lañ, waaye terewul yoon dafa def liggéeyam, mu ngi def nekk di def liggéeyam ci moom. L'affaire suit son cours normalement comme yeneen affaire yëpp.
Penda, déggoo li ma la wax, L'affaire
Kon moom, est-ce qu'il a besoin vraiment de rassurer? Parce que acte yi wane na.
kon Pourquoi lui il voulait que Macky Sall rassure les Sénégalais sur cette question, sur son agenda? Pourquoi il poussait?
Non, Kaay ñoom ñaar seen kaay duñ benn.
Benn.
Macky jàpp ñu woon xaritam.
De mais déggu la, mais Macky, xam nga, jàppuñu kennam, gisuñu kennam, mais loolu moo ko daaneel, loolu moo ko xañ majorité, loolu moo ko xañ mais élection maire. Ñu jël listam, moom taxawul télé ne dañu dem sama liste, ne ku wooteel liste bi wooteel nga liste góor jigéen. Pendant ce temps Ousmane Sonko ak Pastef génn nañu ne lii bokkul ci politique. Mës nga génn, ñu génn bañ, ñoom ñi génn tey naan wax ji buñ ko wax. Est-ce que période boobu génn nga ñu génn ne non, lii du politique? Sàmm jikko yi demuñu bay yàq deru Thierno Alassane Sall ne dañoo dem yóbbul ko signé wul. Bi Thierno signé wul, sàmm jikko yi dañoo dem ne bokk ci, ne Thierno Alassane dafa refuser signer. Deuxièmement aussi tamit, lan moom lu mu mujjee am ci question boobu? Dañu dem di wër ay Sénégalais yoo xam ni dañ naan leen il faut ñu setal seen bopp. Penda bu demee ba Khalifa Sall ñu tiim ko mu dem bind communiqué wax, Malick Gakou bind communiqué wax, mais ñooñu ay chef pourtant mënoon nañ ne lii suñu yoon nekk si du débat, parce que question la boo xam ni mooy priorité fii Sénégal. Te xamul tax mu war ci mën a leer mooy Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ni dañ leen jàppee ñuy roy yonent bi, nee na loolooy programme am.
Mais xam nga tamit.
Léegi nag booy roy yonent bi ba natt dugg sa kër, dafa am loo xam ne da ngay taxaw rassurer Sénégalais yi. Xam nga Macky Sall da doon rassurer, ñu ne ko doyuñu, dë gëmuñu la. Def na France 24, def na fépp, def fépp, toog ak ay imam, def ko, def vidéo, def ko, mais dañ ne ko doyuñu.
Mais ndax le premier ministre bu doon daw yenn laaj yi ci jamono ji nga defoon tamit dina nangu dem assemblée ci jamono ji?
Non, mais déggu li ma la wax ñaari.
Te tamit nangu gi mu nangoo dem war na daf leen wanaat ne leen
Déggu la, dama xam nga li ma wax, c'est très clair. Ousmane moom dama ne ku ko li gars yi wax laa d'accord, ku ko jiiñ yu mel noonu nañ la tëj, parce que du yoo kenn waru ko, cër la ak respect. Ku coloré loolu ak moom dañ la war a jàpp.
Comme tamit kenn waru ko tamit jiiñ yeneen ci ay leader wala yeneen ci ay président.
Kay xam nga, non, xam nga fee bi am na jëm ci kiiwam. Dama ne ku coloré loolu dañ ko war a def, dañ parce que moom pour l'instant nii premier ni moom pour l'instant nii du ci dara, mais xaritam bu battre campagne bokk ci seen parti, ànd ak moom 38 ans, am dossier bu ni toll, dafa laaj cette question mu ñëw actualité la, c'est une question d'actualité.
Moo laa de mu ngi ci moom.
Xam nga ñoom moo laa man forme yi ñu koy waxee ak yooyu, man du ma ko waxee forme yooyu, intéressé wu ma, parce que li Karim wax daf ne mais rassurez-vous, rassurez-vous, le gars là il cassait ça, daf ne dafa cassé orientation sexuelle am Ousmane Sonko. Tey bu tey di degré d'amitié Ousmane Sonko moo ko permettre woon muy taxaw ci wetam, di nekk si biir këram, di ànd ak moom voyage.
Mame Pathé ngeen loolu ni.
Ah, Mame Pathé day ŋaaw, mun ŋaaw parce que Mame Pathé yey ŋaaw. Mame Pathé xam moom laa la dama ne la xam nga le gars là dafa am, dama dégg sax benn waay bu ne si seen ndaw si yooyu bu ne désormais bu ñu nangooti kuñ yëg ni loolu la, xaw ma ngoone laa dégg mu wax ko nga koy jege ngay jegeeti Ousmane parce que dañ ko war a protéger.
Dëgg la.
Dama dégg mu wax wax boobu. Parce que affaire bi dañ jël coup, affaire dafa leen blessé parce que ñoom ñoo doon attaqué Bougane, attaqué keneen, attaqué keneen, mais ñoom dañ ne prévention yi ñu jël, képp koo xam ne dégg nañ la si, ñu ngi la ciy tudd, ñu ngi la ciy tooñ, bul soreeti, bul jegeeti entourage, bul jëlateeg moom photo, bul nekkati ci biir nit ñi.
Wax nañ dëgg.
Bu ñu waxee loolu ñoom pour protéger premier ministre, mais su fekkee Ndiaga aussi tamit digganteem boobu yëpp mu nekk ak Ousmane, mu ngi nekk ci lu mel noonu aussi tamit, xam ni kii dafa présidentiable, xam ni kii tey dafa yor ay responsable, mu nëbb ko loolu, te lii am tey ba ñu ñëw jàpp ko, mais tooñ na Penda.
Waaw, moo tax gore na tamit dañu yëgu ci woon dara.
Waaw, mais déggoon, mais li mu def crime la, nga naan ma gore la, loolu gore la, mais loolu gore waru ko woon jege, warul woon dugg ci mbirum politique am, warul woon ànd ak ay nitam. Loolu gis nga, loolu foofu laa waxee li ma waxoon ci Kader foofu loolu laay waxee foofu ci Njaga Penda, loolu baaxul.
Xaaj Njaga.
Loolu yàkkal nit la, xaas Njaga, parce que dafa aj ni ñëpp ba pare wax wax ju rëy ne bu doon dëmm lañ na bu témoignage yooyu dafa fort. Xam nga tey tooñ na.
Xaaj Njaga yow it.
Te gis nga moom toog naa fii ne la ku ci bokk ngir yàlla, ku ci nekk ci, xam nga dama ne bi coow li phénomène bi bare, coow li bari ñu ciy tudd, mais biñ ciy jàpp Bah Diakhaté, pourtant boobu Ousmane Sonko mu ne lii jarul jàpp.
Biñ ci jàpp Cheikh Ahmad Tidiane Ndao, mënoon nañ ne non, lii jarul jàpp, parce que boobu xëy na dafa jàppoon ni ñu ngi tooñ xaritam, dafa jàppoon ni ñu ngi tuumaal xaritam. Mais bu dee xaritam bi nee nañu li alibi bi ñu génnee, c'est si c'est pour exclure Ousmane, baaxul, baaxul ci Ndiaga. Parce que Penda, Ndiaga mënul nekk nii Ousmane di nit ñi seedeel Ousmane ñëpp njulliteem, seedeel Ousmane ñëpp yiwam, seedeel Ousmane ñëpp kii muy roy yonante bi. Ndiaga xam ne am na lii te tôt ou tard loolu day feeñ.
Xaaj Ndiaga.
As Ndiaga, mais Ndiaga li mu def nii dafa ëpp.
D'accord.
Parce que xam nga tey indi na problème. Gis nga tey, gis nga ay xarit nii ci kii, ci relation, ci politique nii, sa xarit, sa doom, am ñoom dooma leen yàqal, am ñoo xam ne ni jabar benn fee bu dal ci seen jabar mu remonté ba yëg ci politique. Am na si ñoom seen cursus loolu am tudd Karim Wade nii moo indi Wade sénégalais indi ko.
Mais Parlant de Ndiaga sax, démb yëg nga ni kenn si ñoom ku ñuy wax Mara milliardaire dafa bëggoon daw, buñ ko yóbboo ci hôpital bu Abass Ndao, mu tëb ca fenêtre ba.
Man kay affaire bi dafa maa jaaxal. Léegi moom kooku yàqalul, déedéet, kooku xamul lu mu yàqal. Xam nga ñoom dañuy feebar rek.
Ma ni ko daw.
Xam dégg ma ni ko daw, nga ni ko daw, du fi dawee fii, góor jigéen du fi dawee. Sénégal mënul boole borom natt yi di daw, Mara di daw daw, du fi dawee fenn. Fii borom natt yi mënuñu di daw, mais borom natt avec yi daw bari na fi daw. Ñu ne waay yow, ñu ne ma Mara mi da doon jéem a daw, ma ne ko daw, ma ne leen daw fu mu jëm? Yow déjà wéru, déjà li nga yenu yëpp, déjà sida gi, yow boo dawee foo jëm? Boo dawee sida gi tas. Ba pare mu ngi yàqal ñi fe yow, ñoom xam nga wéruñu. Ñoom ñi xaaj bi
yëpp. Ba pare moom dafa gën a compliqué situation, parce que amaana yeneen charge yu tegu ci kawam pour tentative d'évasion.
Mais ñoom xaaj Déggoo ma, ñoom xaaj bi yëpp dañuy infirmier yi, dégg naa la ñuy yendu, mais boo ñi ñuy faj nii te kii moom daw bi mu daw yàqalul ay nit. Déjà ñi war a di jaabante léegi.
Mais Mara xanaa xamul ni Sénégal fii prison du fi rëcc, loolu gëjee na ci jamono ñoom ino.
Non, mais c'est tiit, jaaxle. Parce que xam nga lu Mais lu Yàlla di tere boo ci nekkee lu dul dëgg, lu Yàlla wax ba ne nu ñu ci def nañ xam nga Imaam Khalifa Ndiaye li mu wax fii laa gëm.
ak ñoom ak ñoom booy jënd.
Mbirum homosexualité rey la ci yonent bi wax. Xam nga lu tax mu wax loolu? Parce que lu Yàlla wax la ni baaxul. Léegi nag am na si nag ñoo xam ne ni li ñu wax mooy bu amee man je condamne pas. Gis nga bi mu amee ci Kader, bi mu amee ci yeneen gars yi, bi mu amee ci yeneen, damaa condamné ñoom le fait que ñu xam ne loolu lañ nekk ba pare di yàqal nit nekk këram. Mais d'autant plus que kii tey bu fekkente ne ay waxu orient dafa bàyyi ba heure bii ci contexte bii mu nekk actualité ba mérité sujet d'actualité, ba actualité am tax contre-feu yi tax lépp, mais warul toog ba heure bi mu naan dama ko sama vie privée, orientation ne xamu ci woon dara.
As jonn tamit.
Parce que inconfiance.
moom tamit Amoon na yeneen ñaari Plainte ñu tegaat ci kawam pour abus de confiance ci wàllu ay visa, coowal visa yi.
Penda confiance. Coowal visa, ah non, mais loolu.
Parce que nee nañu dafa jëloon xaalis ñaari nit waroon leen yóbbu.
Non, mais pour l'instant ni xam non.
Extraire nañ ko nag, nee nañ démb ci cellule am ba placé waat ko en position de
Non, mais xam nga ñun liñ ko jàppee ci phénomène bee la yi xewaat, ay nit privé dem def seeni plainte, kooku noonu duñ ci avancé, parce que tamit Sénégal fii Sénégal la, dañuy bàyyi ba nga nekk ci yenn situation yi ñëpp génn commencé. Loolu mënuma ci avancé, parce que liñ ko téye woon moom, li ko téye moom ba mu am ci mandat de gis nga mbirum Njaga bi ma laajee fii keroog, dama ne du ma waxagum, présomption d'innocence am lay gëm, mais ba ñu yegg ci police bi ak kii ba ñu def ko mandat de dépôt ba wax ni lii ak lii la def, mbir mi yàgg na ci moom, expliquer ko, et que je condamne fermement li mu def moom, li mu def aussi tamit ci bàyyi ba heure bi, ci contexte bi, ci période bi mu dencoon lu mel noonu te waroon tefesu sori puus, parce que parti boo xam ne ni xeexum góor jigéen moo leen fal, parti boo xam ne accusé na Sénégal yépp, ñoom ak waa Yewwi yi ak ñoom waa Sàmm Jikko yi, accusé nañ Sénégal yépp, leader politique yépp, songu ñëpp, président Macky Sall xañ. Chaque fois moo toogee fi dama naan leen ñoom ñëpp amel àq Macky Sall. Léegi nag bu ñu yegsee ba heure bi, li ma doon wax Baara Ndiaye, ñu am benn toppkatu kaa muy dugg ci biir kër yi, di dugg ci biir kër yi, ba faf ñu yeewu kaaw homosexualité feeñ seen biir kër. Kon moom ci boppam sax am na thème, am na.
Mais Bara tay animu.
Non, dafa thème bi lay préparé, wala xëy na ñu recruter ko pour mu lay, parce que moo layoon Sweet Beauté ba am ci poste député.
Parce que ci lay boobu xëy na dañ ko recruter bii pour mun lay. Mais pour l'instant ni cas bii nii moom moo tax ma ne la question d'actualité pend ñaari la, mooy situation tabaski bi ak crise bi.
Oui, tabaski bi
Crise économie mooy moo tax ma ne actuel heure bi Ousmane Sonko choisir actualité.
J'ai bien aimé démb vidéo imam boobu.
Suñu paree mooy li mu ne l'heure est grave.
Mais oui.
Répété ko trois fois ne l'heure est grave.
Ba pare moom nee na moom da doon waaj a dem
ci ñu doon waaj a dem envers eux, ñëw ci moom.
Ngi jaay ñëw ci.
Ñooñu ñëw ci moom di ñaan njëkk. Mais ku tëj borom, ku tëj champion yëpp, tëj borom barke yëpp, takkal bracelet defkat yëpp. Mais bu fekkente ne ni li nga yor yëpp Ndey Xadi ngeen koy jox, te Ndey Xadi waaj nee na xam Mampaate nee na xamul liñ koy jox fu mu koy dugal, parce que nee na moom xamul liñ koy jox fu mu koy dugal. Moo tax rapport CENTIF fii, man liste bi moom rek laa ci doon xool, 35 millions fu mu jaar, fu 35 millions liñ ñu génneel yëpp, te trace 35 millions génnul. Non, kon des na. Ñu ngi xaaraat deuxième rapport wala re rapport ñu defaat re rapport.
Sa commentaire si wayu Thiat bi tamit juraat na polémique tamit ci sur la toile, tout le monde en parle. Thiat génne woon na beneen single clashaat doxalinu politique politicien, rawatina ñi nekk actuellement au pouvoir.
Bon, non, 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 mais Thiat est très constant dans sa démarche. Et que Thiat aussi tamit a été presque de 2021 en 2024 dans le projet, comme Karim Xrum Xax, comme Cheikh Oumar Diagne. Ils ont battu campagne. Ils ont accompagné le projet, am ci confiance, may leen temps, pause 2 ans. Et que Thiat aussi a tout fait, est très équilibré. Bu dara xewee day consulter ñëpp. Gis nga ko récemment ni seen dernière activité bi, ils ont consulté, posé les débats, déglu ba mu njëkkee génnee li mu wax. Est-ce que kenn mën na ci teggi tànk son bi mu njëkkoon wax? Est-ce que ba pare fi mu nangul jël benn poste de responsabilité? Xam nga Alioune Sall sax, Alioune Sané ngi def nii mi figg nii raison, parce que kenn xamul fu mu féete. Mais Thiat dafa taxaw, jëlul responsabilité, téye Y'en a marre. Tey bu génnee son, amul loo koy critiquer, parce que Thiat kenn mësu ko dégg ci coowu passeport, kenn mësu ko jàpp. Thiat kenn mësu ko gis muy xalamal benn nit, kenn mësu ko dégg muy wayal benn nit.
Koy gaaral foofu.
Non, gaaralu ma, damay wax ci Thiat. Man maag Thiat am na yu bari yu ñu d'accordul, mais nit aussi tamit bu nekkee ci yenn homosexualité bi, dama doon wax naan Y'en a marre ñeme daf ko posé ci wayam bi ne ñu ngi doon xaar criminalisation, nga indi durcissement. Te pourtant dama leen doon wax ni pourquoi ce sujet. Donc Thiat wanaat na ma ni da ngaa juum.
Wax na tamit ci abrogation loi d'amnistie bi.
Non, xam nga dégg la, wan na ma ni da nga juum, parce que man damay nangu en général bu ma amee lii may wax nii ci Thiat, mën naa ko mën a seedeel, parce que dañ defoon ni kër gi daanu na, Thiat sauvé kër gi. Xam nga caat yi ñooy sauvé kër yi.
Dëgg la de.
Caat yi ñooy yor kër yi, ñooy sauvé kër yi.
Dëgg la.
Caat yi ñooy sauvé honneur kër yi.
Waaw.
C'est que gis nga tey kër gi daanu na.
Caat yaa ngi nii.
Daanu na, Thiat ne ko téye.
Dëgg la de.
Dégg ma, caat yi ñooy relever.
Dëgg la.
Gis nga kër gi bu jaaxlee dëgg, li tax caat mujjee yàlla, looloo tax mu mujjeel caat.
Waaw.
Parce que dafa xam ne ni caat mooy xam lépp ba pare di demee xelam.
Caat yi, manifestez-vous.
Ah non, non, mais caat léegi nag déggalu ma boo moo tax caat boo gis ci kër dañ ñëpp koy dégg.
Maa la ko wax.
Waaw, léegi nag caat mii tey tuddee boppam caat.
Tuuti mee ngi nii, caatu yaayam.
Ah, déggal loolu. Ah, tuuti mooy caatu yaayam.
Waaw.
Moo tax déggal, moo tax mu mel ni mel ni.
Te yaayam dañ ko seexal.
Déggal loolu.
Yaayam yaay waa Nimzati ñoo ko seexal.
Ah, Cheikh na Cheikh.
Maa la ko wax.
Ah non, Cheikh Saad ñooy shérif yi de, kuñ seexal cheikh nga.
Maa la ko wax.
Ah, tuuti ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xaw ma Xaw ma li woon ci loolu.
Tuuti meeg la grande réalisatrice.
En tout cas yar na baatam, yaru na.
Waaw, day doxee nànk, wax nànk.
Doxee na ni muy doxee ni mu doxee noonu la waxee.
Xool ñi ko mag ñu
Ni mu doxee noonu la waxee.
Dëgg la.
Te du faat waxtu. Man li ma gën a neex ci loolu moom bokk na ci moom. Bu solee mu sol tenue bi julli.
Déedéet.
Loolu ñu ngi ko koy seedeel te yàgg na fi. Fidélité nag dafa am solo. Yàlla ko kër gi gën a téye.
Waaw.
Waaw, yóbbuwaat comme dem jàngi sax Chine wala feneen. Maa ngi koy ñaanal loolu.
Pourquoi pas. Pourquoi pas.
Benn instant.
Alors,
Mais Thiat, on le félicite. Et que lii la culture urbaine dafa war a feeñ ci rap. Waaw, Thiat mii tey di rappeur, bokkoon ci projet bi, jege woon leen, maanaam accompagner leen ci combat résistance yi, tey def constat yi, dem ci culture am.
Ci rabam dem ñaxtul askan wi. Waaye léegi homme politique yi taxaw naan la pour l'intérêt supérieur de la nation, lii mooy l'intérêt supérieur de la nation. L'intérêt supérieur de la nation mooy lii Thiat def nii. Donc pour man, on le félicite et que Y'en a marre tolloon na foo xam ne nii Sénégalais yi demoon nañ ba découragé, mais bi mu tegoo ci loxo caatu kër gi, kër gi defaruwaat na ci. Thiat aussi tamit defaruwaat di wax nag yeneen rappeurs, parce que culture urbaine, Thiat mënoon na ne fond yaa nga ca MC xaw ma fële, FNC fële, mais fii nit dof yor, mais xoolul loolu. Donc na rappeur yëpp def ni Thiat, ku bëgg Sénégal noonu ngay def. Mooy c'est-à-dire boo gisee ay constat, du ay subvention, ay couvrir ay way, ay dem def ay loolu, sa réew da la koy gënal.
Yaa ngi gis Bachir Fofana.
Bachir Fofana tey dégg naa Ibou Fall yoole ko ci Non, Ibou Fall nee na Bachir moo war a jëndal ñëpp xar.
Bëgg ñu dem seeti ji ko. Bachir fu mu ne nii.
Mu ne Ibou Fall, Ibou Fall sama grand Ibou Fall, Bachir sama grand Ibou Fall nee na tey Bachir Fofana, mais ñu koy féliciter ndax ku songu état, mais fi ñu ko tooñ 2 ans, 2 ans nii, Bachir yor njaboot, yor famille.
Mu ngi nii de, licenciement
yor lépp. Mais gis nga Bachir nag dafa mës a wóolu.
À verser plus de 64 millions francs CFA.
Non, Bachir dafa mës a, gis nga Bachir dafa mës a wóolu ni dañ ko tooñ, dafa am dëgg ba pare liberté am te liggéeyaatal na ci réew mi.
Buñ ko jàppul nag, 64 millions da ciy takk ñaareel de wala.
Non, ñaar am na ñaari jabar, fii lay tëjee bunt bi nag.
Ñetteel la ci nar a takk.
Non, du takk ñetteel parce que ñaari soxnaam yi macha Allah du fii moom.
Fii nga bañ a garanti la loolu.
Non, fi mu ne nii Bachir déggoo la lii du da, parce que Bachir dépensé na lu ëpp lii. Ba Penda, Penda, est-ce que xam nga, est-ce que Penda, Bachir munul denc million bu fanaan ci moom. Il fait partie des plus généreux au Sénégal.
Na jabaru Bachir yi di xoole benn bët.
Déedéet, fi mu ne bu damay bañ, gis nga li may bañ mooy lii nii ñu dégg 64 millions état fayeegu ko ñu, parce que ñaata at mu ngi am problème, amul oto yu mu dawal, amul kër yu, amul fu mu dëkk, ñu xañ ko ko, munul sëgg kenn. Donc fii ñëpp daw nii dem, te noonu lañ ko doon songee aussi di ko solliciter.
Man dama bëgg ñu seeti Bachir.
Non, te dama jàpp ni moom lu mu song daan ko nag, ndax Bachir taalibe la.
Na ma ko fay.
Fu pépp fu mu nekk wane na fa taalibe ma.
Na ma fay li ma amee.
Non, mais dégg ko Penda, yow Ibou Fall ci suba bi muy wax, su ma yëgoon ne ko bul wax, yow contexte bi tim Pikine gars yi rang ba maire yi seen tànk di damm pour 50 000. Ibou Fall xëy suba émission bi nga xam c'est plus suivi ci au Sénégal. Yow tey man dama defoon ni sax lii doo ci wax.
Bañ a wax.
Nga ñëwaat tey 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 tey, non, demal naa ba ma ne Séné xoola.
Teg naa samay bët ci 64 millions Bachir yi laa la wax.
Bachir c'est lii moom dégg man dinaa ko ci wàcceel kaamil, jàngal ko ci ay, parce que lii tamit génneel ko ci ay saraxulaax, parce que lii tey nii du continuer nii. Lii xam nga tey état du Sénégal tey kees yu vide yi ñu dem sous-sol, tey tooñ gi ñu tooñ Bachir, koo xam ne appel candidature lañ ko jëlee woon. Et à l'occasion de Bachir aussi tamit pour les autres licenciés yi ñu téye, yi ñu bloqué, yi ñu dàq, plus de ñaata personnes, ñaata am na ci ñoo xam dañu feebar, ñii am ci ay problème, ñii mënatuñ dem hôpital. Xoolal lii tey rek, Bachir mii liñ ko xañ 2 ans yi mu dund dund bu metti.
Tuuti nañ seeti Bachir.
Yor ay njaboot, yor ay famille, yor lépp, nangam nangam. Te terewu ko woon nag, ku ko gis nag naw ko. Parce que terewul woon mu saali, taxul woon mu saali, taxul woon aussi tamit mu taxaw ne damay haine ak damay aigri, damay vengeance ak ñoom, damay revanche ak ñoom. Mais tey dafa topp yoon li Badara wax, y a pas d'alternative à la justice. Tey justice jox ko dëgg. Léegi DG bi ko dàq, dañ ko war a dàq. Ki ko dàq dañ ko war a dàq, ko war a wàccee, parce que entreprise bu ndaw bu toll noonu mu koy ñu yóbbu ko muy fayee son ñii, dañu war a dàq ki ko dàq.
Ki ko dàq de lekk na coow Bachir rek.
Parce que ki non, parce que dans les normes en matière de gestion, ki ko dàq bu fekkee xool na dossier, ay conseil juridique am xool li ba ñu yegg si fii, ba ñu pousser Sénégal mu dem ba perte, dañu war a wàccee DG boobu. Loolu aussi tamit il faut que ñu dem ba jusqu'au bout. Mooy les rapports là, comme ñi Mansour Faye rapport bi mu setee, rapportu ñi yoroon affaire Farba fii, ku set dañu war a dem xooli ji ñi def rapport yi, parce que foog ñuy remonter ba foofu. Parce que aussi tamit du yoon benn nit rek toog def rapport épinglé nit, mu ñu dem tribunal mu set, mu am non lieu. Dañu war a toppaat ba ci remonter ba ci kaw ba xool kooku bu ñu ko joxati benn dossier. Tey DG bii nii tey bi muy dem del dossier, xanaa xoolul dossier bi. Dañu leen jox ay boîte pour ñuy def vengeance, dañu leen jox boîte pour ñuy def ay revanche. Am na tamit si c'est ASEPEX lu mel noonu dal na suñu benn jigéen. Ñu ñëw secrétaire général bi Oumou Ndiaye remonté ko, indi ko, teg ko ay kii, wàccee ko, te loolu moo mën liggéey boobu. Et c'est pas normal.
C'est pas normal du tout. Abu, waxtu bi jeex na.
Waaw, non, so non, dafa ma dugal message waa Cilmaxa bi. Parce que Alioune Niang Non, Alioune Niang daf ma wax lu am solo.
Waaw, mais waa Cilmaxa tali bi.
Waaw, Alioune Niang Dieng, Alioune Dieng, parce que ñu ngi ko tuddee sëñ Alioune Niang bu sëñ Bachir, taawu sëtu Seydi Hadji Malick yi. Dafa wax ne ma: "Penda, waxal ma ko ni mu waxal ñu. Cilmaxa ak Mbakol beeg ci ngaay bi, tali boobu Dañ fa ñëw jël ay suuf te tali ba sànce ba daa yàgg. Wàccee fa benn machine, xaw ma lan, annoncé fépp nag ni tali bi mu ngi dem.
Dégg nga de.
Mu ne yow ni nga bëggee Waalo ak Dagana.
Waaw, Dagana.
Ndax yoon boobu tamit dafa xam ne ni da nga bëgg Serigne Touba. Mu ne la yoon boobu tamit nit ñi bu ñuy dem Touba dañ fay aw.
Nañu defar yoon bi.
Mu ne ma nag neel Penda, xam nañ ni Waalo moom moo la porté. Waaye nag bu mu fàtte Kajoor, Kajoor yi. Te ba Pam Ngañ Baakol boobu nag, Cilmaxa ak Baakol boobu nag fa la bokk. Tali boobu nag ñu ngi ko lal ba te tali boobu li mu relier moo bari. Nee naa la kuy dem Fass Touré, te ku xam Fass Touré xam ni dëkku alxuraan la, dëkku diine la. Kuy dem Taïba Niang, Taïba Niang ku ko xam xam ni dëkku Maam Bachir Niang la, surtout Seydi Hadji Malick la, Déthié Fall.
Ñu ngi ciy interpellé direct. Waxuma sax ministre yi ñu ko dégg, diñ ciy interpellé direct. Man tëb naa ñoom Déthié, man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa ci
Waaw, mais xam nga visite religieuse yi président war a def yëpp, président war na dem Fass Touré, président war na dem Daaru Muxti, war na dem Taïba Niang, parce que Taïba Niang mooy deuxième dëkk njar après Njarnde bu Seydi Hadji Malick. Ay njabootam tëdd fa. Donc Alioune Niang mii nii, Alioune Dieng mii turandoom foofu la bokk. Donc mu ne ma nag Penda, message bi nag te dossier bi foofu ñu jël, parce que tali boobu tali religieux la, tali commercial la. Parce que tali la, li mu ëmb dafa bari. Te tali la boo xam ne dafa am côté spiritualité. Ñi fa dëkk te ñi fa dëkk ñëpp waa Kajoor, Kajoor yi dañu mën seen bopp, moom seen bopp.
Am na solo, message bi jàll na.
Donc ma koy nuyu bu baax moom Alioune. Sa message dugg na.
Aliou, ñu ngi lay nuyu. Voilà.
Nuyuwaaleel ma ñoom Cheikh si Canada. Nuyul ma aussi Pape Faye, suñu grand place ba foofu yëpp Tivaouane, nuyul ma leen ñoom ñëpp. Di nuyu Sénégalais yi ni nga wax, di ñaanal ñëpp ñu am xar, Yàlla taxawu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf Haj.
Suturaal Suturaal Sénégalais yëpp.
Haj Abou. Jërëjëf.
Et sàmm Sénégalais yëpp, sàmm borom kër gi, sàmm aussi tamit waa kër gi. Yàlla sàmm leen, nuyu kilifa diine yëpp. Di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp nag.
Jërëjëf Haj Abou. Jërëjëf Haj.
Ñoo xalif kilifa diine yi tamit, taxawaay bi ñu am ci Tabaski bi. Maa ngi gis ñu ngi recevoir ay xar yëpp, te lépp ci nit ñi la jëmaat. Waaw, maa ngi leen di ñaanal.
Haj Abou, sant nañ la, gërëm nañ la.
Penda, gërëm nañ la.
Jazakallahu xayran.
Sant nañ la.
Yal na la Yàlla fay yiw. Yàlla indi xar bi, faj soxla yi nga am yëpp ki Tabaski bi, incha Allahu rabbi.
Amiin, amiin.
Maa ngi lay sant bu wér a wér a wér a wér. Donc di remercier également Tuuti Meng moo nekkoon ci machine bi.
Ah, c'est Tuuti.
La rédaction de Sénégal 7, la régie à travers Tuuti, comme ni ma ko waxee léegi. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.